Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Écurie Waalo la ñu nekk, ki ñu jël si nag bokk na ci xale bi nga xamante ne mooy bëre le 1er janvier fële ci arène nationale, digganteem ak Feugeula bu Ngor. Le 1er janvier nag, ku ne xam na ne date historique la ci wàllu làmb. Mbër yi ci bëre yëpp ci bis yu rëy, bis yu mag, ay champion rek ñoo ko yàgg bëre. Képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga war di cee bëre nag, loolu moom cant la. Moom mi nag daf ci war a bëre, muy Baye Mandiaye. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Macha Allah, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Baye Jili, maa ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant samay waajur quoi, di ñaanal sama yaay gudd fan, wér, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, incha Allah. Di ñaanal sama gaay yi fi fekk nii yëpp, xam nga champion bi, surtout gaynde Maalo Biram Maalo Lawbeek Assane Thiès Mbaalo, sama mbër bi, borom guy ya Bas, sama rakk Thierno Mbaye, ñoom Aziz Ndiaro bi Seex, xam nga, ak Muxaala jeune si na bër Abdou Mbaye moom, xam nga combat bi da cee sonn nag kii quoi, ak sa waay surtout gaynde, ñoom ñaar ñii dañoo sonn ci combat. Ay Youssou, waa Youssou ngi nii, sama fils moom, yaayam daf ma ko may quoi, kii dañ ma ko may waa Abdou Mbaye ak sët, ñoom ñaar xam nga dañuy sonn ci man quoi. Depuis yàgg na quoi ba ñuy ànd, samay fils lañ, dañuy dégg lu ne ndax man. Maa ngi leen nuyu baax a baax, di la ñaan seen carrière Yàlla gën ko tax. Ak Assane Thiass, waaw, borom Gunaas, suñu grand, suñu kilifa nag, kooku moo ñuy entraîné di sonn si ñun quoi. Assane Thiass, ñu ngi koy siyaar moom, di ko ñaan Yàlla may ko combat, Yàlla defal ko ndam. Di nuyu waa école de Waalo yëpp, di ñaanal Papa Aline Sey, Yàlla may ko ndam caat bu Waalo, xam nga, di ñaanal mbëru Géejawaay yëpp, di ñaanal waa Géejawaay aussi tamit, waa Caaroy bi, maa ngi leen nuyu baax, Caaroy 44 beeg ñëpp, gaa yëpp maa ngi leen di siyaar baax a baax. Malick Ndiol ma koy nuyu, di nuyu Amadou Gunaas, xam nga, gaa yëpp, ak kii Modou Faye saltige, waaw, maa ngi koy nuyu, borom Touba, Modou Faye saltige, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, borom Touba, sama sëriñ la, day jàpp samay combat bu baax a baax, ma koy ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu tamit saltige Massamba, borom Géejawaay, borom Bawol. Di nuyu képp ki nga xam yaa ngi may ñaanal, waa Diofior Dadi tamit maa ngi koy siyaar bu baax. Di nuyu waa Diofior, Pa Abdou, xam nga, Dum, ñëpp maa ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax gis naa taxawaay bi. Di ñaanal, di nuyu waa Casamance tamit, waa Casamance maa ngi leen nuyu baax a baax a baax.
Nuyoo bi dinaa ci ñëw. Bi mooy sa ñaata combat?
15, non, 15, 16 ah, waaw, bi mooy sama 16 combat.
16e combat.
Deux défaites rek laa am.
Kana kana la daan?
Kaaw Gourdin, T-Max.
Nga daan ñan ak ñan?
Bari na, su ma koy lim kay dañ fiy fanaan rek, damay tardel sa émission bi rek. Waaw oui.
Mais limal ma ñett, ñeent.
Thier, limal. Kana Kaay.
Limul, yow yaay lim. Thiam fàtte na, yow yaay.
Kana laa daan?
Yow.
Waaw.
Yaa daan Agogo.
Ak kan?
Moo daan Bébé Bismi.
Waaw.
Bébé Bismi.
Moo daan doomu Parcelle.
Non, loolu ah, loolu doy na.
Ak Hercule.
Waaw. Mañi Kayre.
Mañi Kayre maa ko daan, maa daan Siteu bu ànd.
Albarka Kayre.
Albarka Kayre maa ko daan, maa daan Saara.
Ak waaw.
Mais parcours bu rafet, macha Allah. Mais li ma jaaxal mooy parcours boobu yëpp nga def, ñu jékki-jékki nga daan sa combat bi mujj arène nationale, yaak ke dëkk Aliou Fat Fat, nga daan ko jëli bu gaaw, ñu yaakaar Baye Mandiaye day dem, nga taxaw di xaaraat say morom, nga dem jël Feugeula bu Ngor. Lan moo tax su aw Feugeula?
Waaw, Feugeula champion la, jàmbaar la, ma koy nuyu en passage, di ko ñaanal jàmm. Waaw, li ñuy wax làmb moom, comme li ñuy wax rek, peut-être bu la mag ñi nangoowul may chance moom, da ngay bëri ak say morom rek ba keroog ñoom ñu lay nangoo may chance quoi. Waaw, man soo xoolee ay combat jànk rek laa bëri sama carrière yëpp, combat yu métti kese laa ko bëri. Dama teel a bëri nag ay combat yu métti, moo tax tàmm naa ko quoi. Combat jànk nii, combat yu métti tàmm naa, parce que soo xoolee sama depuis booy ba tey moom laay bëri. Soo xoolee ba may bëri ñoom kaaw, gis nga ñoom mag fuuf, ma ñëw fekk si leen si yoon bi, bëri ñoom grand combat, mu nekk làmbu coow, xam nga, teel naa ko dund quoi, làmbu coow ni ay combat yu métti, moo tax xam nga nice quoi, Yàlla baax na. Peut-être nag su ma jógee ci Feugeula bu Ngor, xëy na gars yi dañ ma may chance. Waaw, loolu am naa ci yaakaar bu baax quoi.
Ma am lu bees lu ma gis ci Baye Mandiaye, mooy sa contre yaak Feugeula bu Ngor. Dama gis beneen Baye Mandiaye. Baye Mandiaye bu daan ñëw signature contrat, lépp ko daan topp, laar yéeg, béjjën yéeg, takku yéeg yu mel noonu. Ma gis beneen Baye Mandiaye boo xamante ni dañ la formaté, dafa am beneen yoon boo jël. Lan moo xew lu keroog signature bi ni nga dugg see?
Ah non, dama am ay kilifa yu nekk sama ginnaaw rek, ñoom ñoo may wax defal nii ma def, ñu ne ma bàyyil, ma bàyyi quoi. Waaw, te ñun tamit nekkatuñu ay xale quoi, léegi ay magam jëmm lañ, te làmb ñu ngi ciy bëgg a yàgg quoi. Waaw, làmb kenn mënatuñu see nax quoi, xam nañ luy làmb bu baax. Takkaay ñëw indi ay détails yooyu, ay détails la rek. Waaw, yooyu ay détails la rek. Xam nañ léegi, ñun xam nañ làmb, ñu ngi ciy bëgg a yàgg yàgg quoi. Ay xale lañ dëgg la, mais bëri nañ fu ne quoi. Waaw, léegi làmb xam nañ ko, téye nañ ko suñu loxo, xam nañ luy làmb bu baax. Moo tax yu bëri ñu nekkatuñ ci quoi. Wax dëgg Yàlla.
Suivre Modou Lo lu bari xanaa? Parce que keroog bi nga dugg see, jëmmi Modou rek laa doon gis ci yow ci lépp. Gars yi gisoo leen loolu wala seetlu woo leen loolu?
Ah waaw, Modou moom jàmbaar la, ma koy nuyu bu baax, di ko wax nag Dama lay yóbbante si moom, combat bi moom laa ko tuddee, combat am la. Mu jàpp si bu baax a baax a baax.
Ah, mu tuddee ko ko.
Parce que combat bi boo xoolee coow li yëpp Modou Lo la ñuy wax. Coow li yëpp moom la, kon na si ñëw jàpp, combat am la. Moom laa ko tuddee, bàyyi naa lépp si loxo, mu ñëw jàppale ma ci affaire yi, ticket yeeg, jàppale ma ci affaire yi, ma jox booy dem stade. Parce que tamit comme li ñuy wax, ragal féete day xañ a wërsëg. Booy roy da ngay roy lu baax. Yaa ngi comprendre? Yàlla ma bind bindu ko rek. Tey peut-être man damay entraîné naa si diin. Entraîné nit ñëw nii ñuy entraîné lu yàgg ni mu jaawale ma ak moom, te pourtant mi ngi ànd ak man di entraîné, dafa jékki-jékki xulli ay bëtam tiit naan ma wallaahi li ngay entraîné yëpp moom laa ko tegoon. Dal na ma, jaawale nañ maag sax ay petit loo yëpp damay entraîné nii diin, nit ñëw fekk ma foofu tamit, du benn du ñaar du ñett. Na ma li ngay entraîné yëpp ñoom laa, parce que tamit yàlla mooy bind ay famille nii rek race boolal ñu. Te du tere man Petit Lo sama adversaire la, mais du tere tamit wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Comprendre nga, man royuma lu bon quoi. Te Modou nit ku baax la, jàmbaar la, champion la. Comprendre nga? Te nit tamit boo gisee koo xamante ni ma la suma waay am na fulla, am na fayda, am na dignité, mi ngi jaamu yàlla di ko teg si yoon. Yow boo ko roy looy roy? Ay da ngay dem roy ko. Ah, te maa ngi koy roy ci diine, ci kaasewu, am fulla, am fayda, gàtt tànk. Xam nga, fexe xool nooy def ba sàmm sa ëllëg rek. Maa ngi koy roy daal ci lu baax, ci lépp.
Caay la ci làmb de.
Waaw, jikko bu nekk ci moom nag moo nekk ci man. Waaw, te loolu du lu ñuy wax nag, lu ñuy jëf la, nañ dem rek ba ci kanam, yàlla baax na.
Feugeula bu Ngor jàpp na ni sifflet arbitre prip moo la fi bàyyi, mu dagg jéngi dox sa kaw, duma la daan la, moom loolu la gëm de.
Kenn la Feugeula, waaw, loolu moom loolu la gëm, dañ koy nangul gëm-gëmam rek. Ah, mais Baye Mandiaye moom du booy kenn boo xam arbitre day siffler nga dagg jéngi ñëw fekk su ko duma ko daan ko. Non, loolu dafa yomb quoi. Non, loolu daa yomb. Man du ma booy kenn koo xam da ngay ñëw jàpp ko duma daan, non. Non, loolu du am quoi.
Feugeula mënul loolu ci yow.
Non, loolu du am. Baaji loolu.
Foo teg ni loolu du am? Ak moom gëm-gëm bi mu am, moom gëm-gëm di gëm-gëm gi mu gëm, ah, gëm-gëmam bi mooy waalo, écrit waalo neex la na fi de.
Kan la Feugeula? Kan la fi bëreel? Papa Dia la fi bëreel. Waaw, dama kaa wax benn wax boo xam moom bàyyi ko xel, loolu wax la. Dama ne ko Papa Dia xam na ne man maa ko mën moom. Am Papa Dia ñoo nekk, ñooy contact, moo ma tàggat ci lu bëri, sama grand la, sama kilifa la. Mais Papa Dia moom xam na ni man maa mën Feugeula bu Ngor, loolu wax la. Te buñ bëree ba pare dinaa la ko tekkil.
Lu tax nga ni Papa Dia xam na ni yow yaa mën Feugeula bu Ngor?
Xam na li ne ci man, xam na li ne ci man, xam na ko quoi. Xëy na dañ dul xuus nii, mais xam na li ne ci man. Feugeula gis fu mu yegg Papa Dia, est-ce que Papa Dia ba may xale ba ni may màggee laay contact ak moom di bëre ak moom. Feugeula gis fi mu yegg Papa Dia te mënu ko daan, jël na tànk bi def demi flexionné. Papa Dia moo daan boppam, moo ko xëcc di ko fàq far suux. Feugeula bu Ngor da ngaa accompagner rek. Feugeula bu bëggee ma may ko sax tànk mu jàpp sama tànk. Bàkki leeru alxuraan.
Yow mi.
Bàkki Seydina Mohamed, moytu ma ko si dara. Bu ko bëggee mu ñëw prix ma may ko mu jàpp sama tànk, ma jàpp ko sànni ko fële. Incha allah si kàttanu yàlla.
Confiance bi ngay dégager lan la? Da nga ñam lu booy ñamut, da nga yëg lu booy yëgul, da nga dem foo fu booy demut, lan la luy problème?
Damaa liggéey rek, tëju, am doole, te ko si yow, nekk xale bu ndaw, xam li ma war ma koy def, gàtt tànk, am fulla, am fayda ci sama bopp, xam ne man li ma war a am ci làmb négocier mayu ma ko. Feugeula bu Ngor yamuñu dara ci làmb, dara dara dara. Waaw.
Barki yàlla, su ma la jàppee nga xam lépp dëgg la.
Ah oui.
Su ma la jàppee di nga bëri ba sa lamiñ bi génn.
Loolu la demee.
Ah.
Loolu la demee.
Mais doom day.
Waaw.
Ci loolu ngeen.
Eh, mi ngi ñuy bëgg a rey nag, kaay kaay.
Boy.
Lakk, wàccal tuuti rek lakk la daggee rek loolu lak ñëw na de, c'est la jatoo mu ngi noonu, mais lak mu ngi ñëw toog. Mais yow bu ci wàllu bëre ngeen weccante ci bëre, jàpp nga ne xale bi li ngay bëre ëpp nga ko ndoxtu bëre, yow jàpp nga
Ñu weccoo ci bëre mu daanu ñibbi. Wallaahi benn kele bu ko jéem a defeek man, benn kele kase kase, Feugeula bu Ngor day daanu ñibbi benn. Bàkki leeru alxuraan, kooku bokkuñu sax, kooku amul bëre bu ma gis si moom nii bu ma yéem quoi, benn bëre nii rek boo xam moom mun na ko def bu ma jaaxal amul.
Xeex nag.
Ah ah non.
Xeex laa wax, xeex.
Xam nga gars yi dañ ko ne daa mën xeex. Gars yi nañ daa mën xeex.
Moom mënu maa bañ a toog ci wetam.
Waaw cum.
Moom sama lépp la booy.
Jéem dañ koy xaar.
maa leen baal Ma jégalu de ah. Waaw.
Barke alxuraanul karim booy, ah waaw, baax na booy, lak di nga gëj a bëre de.
Ah.
Ah baax na.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Nekk ci bagage rek.
Di nga gëj a bëre de, sol ay baylaat grand mbubu. Ah waaw, baax na.
Bàyyilaat bi laa sol nii.
Keroog dañuy contact géej quoi, fajar gi. Ma jéeg-jéeg nu ko yow ku lay daan.
Moom sama waay la. Mais avant tout ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa écurie Waalo bu baax a baax, di nuyu gars yi nga xamante ne ay boy Baye Mandiaye lañ, ñu fonk ko gëm ko nag. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm baax a baax, di leen jéggalu nag, parce que lii nag bàyyi rek moo ko mën a am.
Parce que bu doon keneen tamit ñoom du leen ci fekk. Mais tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Du nuyu waa site bu baax a baax a baax. Waaw, sama rakk nag, boo gisee ma ñëw toog fi, mënoon naa dem ah, mais mënu ma ko. Parce que nit ku la bëgg rek moo la sonal. Waaw, dafa am fu mu toll ci man. Moo tax lépp loo xamante ne da ciy dugal loxoom rek, fas naa dugal sama loxo bu baax a baax a baax. Mu nekk sama waay, nekk sama xarit. Bëgg mbir mi nag. Waaw, da ko bëgg trop nag. Te nit bu bëggee affaire bi rek day neex a jàppale. Waaw.
Carrière Lac de Guiers 2 ci làmb, lan mooy problème mu Lac de Guiers 2? Lan mooy problème mu promoteur yi ñu woo Lac de Guiers 2 jox ko avance? Lac, lan mooy sa problème?
Waaw, xam nga tey jili naa la wax benn affaire ah. Problème Lac de Guiers 2 amul problème. Mais man xam nga la moom def problème. Guddi yi nii ñu toll nii, sama rakk yi ñoom def problème fu mu ne nii. Ñii nii ñii am combat nii.
Lu tax ñu def la problème?
Waaw, parce que tey damay am bés. Dañuy sonn. Du ñu ma may fu ma noppaloo. Dañ may taxaw ci lépp. Bésu Lac de Guiers 2, man fii yàlla def ma yegg, yegg naa fa pare. Mënu ma dépassé waat foofu tant que bëriwuma ak roi des arènes. Mais comme ñoom ñoo aye, damay focaliser wu ci ñoom. Ñaanal leen yàlla, yàlla may leen ndam. Barki sëñ Babacar Sy, yàlla na ko yàlla fay xolam kii. Parce que xam naa lan moo tax.
Mu ngi ci guddi gu bët setagul de.
Moo tax ma ne la yàlla na ko yàlla fay xolam. Yàlla may ko ndam lu rëy ci barki Seydina Mohamed. Bu dee ñaari gor ñoo ma sukk jur, yàlla na ko yàlla may ndam. Man li tax ma koy ñaanaloon man xam naa ko. Non, barki Serigne Babacar Sy, ci sama combat dafa am wax ma sama combat bi sax, am na yeneen combat yoo xamante ne moom ni mu ciy sonné daf ci yëpp. Da ci contact man ba jeex tàkk. Billaay wallaay taala. Moo tax man aw ma lu dul tey ma fay ko borom. Taxawu ko ci lépp. Waaw. Mais yal na ko yàlla taxaw. Yal na yàlla ànd ak moom le premier.
Est-ce que xam nga ni général Malika bu jugee ci Alioune Seye daan ko rek la bëgg jëm ci yow?
Non, loolu moom kaay ma wax la benn affaire. Yàlla bu mu ci jógee, yàlla bu mu ci jógee, yàlla na ko Alioune Seye 2 daan jël bu gaaw.
Nu ngeen waajee yóbbu Alioune Seye mu fas yéene jëflante ak moom?
Waaw, Alioune Seye 2 pare na. Alhamdulilah, sant yàlla baax a baax. Parce que ñun ñi ànd ak moom depuis 7 ans, depuis boobu la ñuy contact moom matin soir. Ñun xam nañ kan mooy Alioune Seye 2. Saa yi Alioune Seye 2 sadik la de.
Jàppante ngeen yéen ñaar?
Waaye du benn. Yow Alioune Seye 2 man nga xam jàppante naa ak moom.
Noo ko yëgee maanaam bi ngeen jàppante loo
Man xam naa ne Alioune Seye 2 am na lu ne ci moom. Man xam naa ne am na lu ko yàlla defal. Yàlla na ko yàlla lafal cat nag. Parce que suñu làmmiñ rek mooy loolu, musiba la. Moo tax ñun suñu làmmiñ chaque jour ko jëfe dañ naan yàlla na ko yàlla lafal cat. Mais ñun xam nañ bu baax kan mooy Alioune Seye 2, xam nañ na pare na.
Comme bu arbitre ne prip day dagg jéngi dox ci ko Alioune Seye du ma ko daan.
Nam ko waxee noonu, dama koy ñaan na ko defee noonu mu xool. Na ko defee noonu rek. Ni nga ko waxee noonu defee ko noonu. Da ngay dagg jéngi ñëw ci moom. Waale yegg si la jàmm. Yow yaa am doole, yaa ëpp lépp. Yegg si la jàmm. Bunt bi amul caabi de, barke sëñ Babacar. Mais yegg si rek. Ngir yàlla li nga ko wax nag, yaay xale, yaa am doole, yaa mën lépp. Ñëwal. Li soose naan naana. Nkoye naana. Akete ñaawo ñaa fuuta nan korda kono. I bale kuwol be mu toñaati.
Prince mu ngi lay nuyu.
Ah non, loolu moom mënu ko ma ci wax ba sama boy ñoo aye. Xam nga la moo tax?
Xam nga oto moom lu mu fees fees nuyul ma sama yaay.
Xam nga la moo tax? Ah man indien yi moom seen i mbir tout doy na ma ci. Ñun nañ dox rek. Bunt bi tëjuma ko, mu ngi fee.
Yow fii laa koy waxee fii. Lat bu demee bay may beneen booy chance, day may Prince chance, mi ngi nii toog. Da koy may chance parce que Prince xam champion la, mérito na ko. Mais man mu may Prince chance moo ma gënal mu may yeneen booy chance. Loolu moom dama ko koy wax nii ci kanamam.
Kon jeex na.
May na Ada Fass.
Non, kon jeex na. Comme bëgg comme may booy mu bu ko bëgg rek, lu mu bëgg jàmm la. Mais daal li ma mënta wax si gàttal rek, yal na ko yàlla may ndam. Yal na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mouhamed. Yal na ko yàlla may ndam. Barke baayam ak liggéeyu ndeyam, yal na ko wallu bés boobu noonu. Yal na ko yàlla taxaw ci barke alxuraan. Ay xaritam yi nga xam ñu ngi ànd ak moom, jàpp leen bu leen bàyyi. Ku leen wax ne amoo leen champion, barke Sëñ Babacar Sy waxul dëgg. Ndax man damay contact ak moom. Man xanaa moom sax damay ragal a contact ak moom. Ndax musiba ma xam naa ko. Da ngay ñëw mu toroxal la. Balaa maa toroxal ma ba ko mu dem. Moo tax gisoo heure moo waxee kaay ma ne ko après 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 après.
Macha allah, macha allah. Am na solo ndeysaan, am na solo ndeysaan. Mu mel ni lu jóge ci xol, ci xol lay dugg. Nit ki àdduna lépp looy lebal say mag rek, xalaatal ni say rakk dinañ la ko fay. Lac de Guiers li nga ko lebal amul pay, waaye kontaan na ba ñaanal la. Ñaan gi lu mu mën ci yow?
Waaw, sant yàlla rek, parce que ñun amuñu lu dul ñoom, amuñu lu dul Lac de Guiers 2, Alioune Seye 2, Madji Madji, ñoom ñooy suñu ay grand fii, ñooy suñu papa, ñooy suñu kilifa, coach Suroon. Ñun mënuñu lu dul ñoom, ñu xewle bis ñun ñu sonn ci. Ñun ñooy seen ay rak, ñun ñooy ay xale, te xale du sonn.
Ñun tey bu ñuy contact, ñun lañ war a gis, bu ñuy yónni, ñun lañ war a yónni, ñun ñoo war a daw seen ginnaaw, ñoo war a teel seen i ay ngemb, parce que ñun ñooy tarbiyu. Ñun ñoom lañ am quoi, ñooy suñu kilifa. Bu leen tarbiyul, dañ leen fi bàyyi dem di tarbiyu keneen. Waaw, ñoom lañ war a jaamu bu am ñun lu ñu bëgg ba ñu ñaanal ñu ñoom. Te incha Allah ñu ngi si tànk yooyu quoi. Waaw, la dëggee combat bii di ñëw ak beneen ak yëpp ci yam, Papa Seck ñëpp dañ ciy def ñun lu war, parce que du seen bis, suñu bis la ñun quoi.
Le 1er janvier da ngaa war a bëre jox Alioune Seye. Pour Alioune Seye am ndam, ci yow la dépendre.
Dina am ndam de kon incha Allah.
Déet waay.
Barki alxuraan, bu dee am ndamu Alioune Seye ci man la dépendre. Barki leeru alxuraan dina am ndam. Maa la ko wax kay, bindal.
Déet waay.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan, Feugeula bu Ngor.
Lan nga mën a wax waa Ngor? Parce que Ngor nag mafia bi yëpp dañoo dajaloo fi mu toll nii di ko gunge. Lu ñu am duma la daan la moo leen ko.
Waaw, damaa bëgg ñuy gunge ko ñoom ñëpp. Dañ ko indi nag, loolu dina ma neex trop. Waaw, comme niñ defaloon Siteu bu anti, damaa bëgg gars yi ñu indi ko comme kii mëñi kayre tamit mooy bëri moom ni ko papaam defaloon. Ñoom jéen gars yi indi ko. Man damaa bëgg loolu, dama bëgg ma geestu nii gis gars yi ñu indil ma ko, boot ko, xam nga, def seeni affaire. Waaw, moom ma bokk ci bis bi quoi. Parce que yàgg naa bëri ji làmb simple, yàgg naa dugg ci aab di bëri di gis lu ne, dama bëgg ñoom ñu indil ma ko rek. Bu ma ko indilee rek dinañ yee luy naloo ci man. Waaw, te Feugeula bu Ngor bu dalee sama kaw dina xam lu ma liggéey sax du pour moom. Wallaahi, tant que dalul sama kaw nag mënul comprendre instant yi dara. Yàlla baax.
Maa lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité, macha Allah, lu yàgg.
On est des familles. Waaw, yow yaay man maay yow. Waaw, mais yow di woowaat gars yi rek. Ay sey ne sama koñ nag yëpp. Maa ngi woo ñëpp. Ku xam nga comme li ma waxoon laay waxaat rek mu xaa gars yi ku am yéene pour ñëw jàpp ci rek ñu ngi lay woo quoi. Góor yombul tisi tamit, yow sama gaan nga, sama waay nga, waa taay nga ñëwal nga jàpp ci taay mooy loolu, da nga maa bàyyi. Yow sama xarit nga, moom maa ko fa am quoi.
Waru laa bàyyi.
Waruma bàyyi taay Non, maa ko fa am, moom sama waay, moom lu mu yor dama war a dem jël.
moom lépp lu nga yor foofu yaa ko fa am.
Billaay maa ngi koy woo nag ci combat bi quoi. Peut-être combat yee passé yëpp xam nga daa am ne nu mu demee woon moo tax. Mais moom sax bu dul combat damay soxla dara dem na ko indil force te damay jox sama gaan la quoi, moom sama mbokku taalibe la, góor yombul tisi, nit ku baax la. Maa ngi koy woo ci combat, man dama manqué jàppale nag yow kii. Man dëkk bu rëy laa dëkk.
Mbër gox dëkk waaw.
Sama combat passé ñaata millions lañ jënd ay billets, mënu ma ko compter ci ay millions. Te man sama xaalis ba ma paree daa jeex. Samay ñaankat laa ko envoyé toog des ak yàlla. Te li ma jënd ci ay bologu bee bu ma la ko waxoon nga ne déedéet ci ay millions. Sama combat yëpp supporter dañuy sonn, dañuy mobiliser dem, mais man awma nit ku ma jàppale. Kenn laa ci am muy Modou Matignan, as politicien, as bu ci Losaar. Ñoom ñaar laa am si ñoo xam dañ may taxaw, mais ñeneen ñi xam nga man mënu ma concevoir ma may la benn 50 000 boo xam man gisuma ko ba pare bëgg la comprendre nga di la dundaloo yenn yi quoi. Te ñun duñu ay ñaankat, ñun duñu ñaan. Ñun boo xoolee bu ñu amee combat li ñuy wax gars yi ñëw leen ngeen jàppale booy ñu dem stade. Mais ñun mën nañ defal suñu bopp lépp. Ñun ay jàmbaar lañ, ay góor yu dëgër lañ. Ñun soxlawuñ ku ñu may fii dërëm juróom, parce que bu ñu amul combat duñ dem kër kenn ko may ñu jënd ndékk. Te bu ko kenn xalaat, parce que duñ ñaan, ay góor yu dëgër la, duñ am dañ koy faayit. Mais dafa neex benn xale bu nekkee ci gox di jëmmal gox bi, gars yi ñu génn taxawu ko. Yaa ngi comprendre?
Gox bi yëg ni am na doomu gox bi buy défendre couleur gox.
Man nag leen laay wax moom fii laa koy waxee fii. Mu xaa ngi nii de, ñoom ñoo ma bàyyi ci làmb, wax naa leen ko nag, nee naa leen gox bi ma dëkk ak ñëpp laa si yemale. Man naroon naa sax bàyyi làmb, mais boo yi ñoo ma téye naa ma ay doo bàyyi ak da ngay bëri da ngay def ni.
Da nga am cër ci làmb.
Dama am cër ci làmb. Waaw, mais nag ñoom bu fekkee ñoom dañoo bëgg dem di wàllu yaani ji, dem di seetaani Balla Gaye wala di seetaani Modou Lo wala di seetaani di daw ba koñu Modou Lo wala koñu Balla wala koñu Siteu wala loolu lañ bëgg, ma mayaat leen loolu. Ba may nekk xale dama daan gis ñuy dund loolu. Koñ bi ma dëkk dañ daan wax amul mbër, amul champion, amul dara. Xam nga samay ay mag ñoo fa nekkoon, ku bëri di dem yàlla suñu borom mooy dogal, yàlla def nga dem ñàkk. Ko ku si mel ne ay grand Feugeula la, champion la woon, Feugeula la ñoo bokk koñ. Mu xaa xam ne li may wax baax, jàmbaar la woon. Mais ñoom ñëpp ay manqué jàppale tey moo yàq seen carrière. Te champion la woon. Man nag ma nekk xale ñëw jëmmal koñ bi, lépp li nga xam ñoom dañ daan dem di ko seetaani ci Balla Gaye muy open press, daan dem di ko seetaani ci ay yeneen mbër Siteu, waaw, muy ay événement, lépp indil naa leen ko. Teg leen ay huit victoire, teg leen ay ndam ñu rëy, indi leen de façon trophée bu ne indil naa leen ko guy gi. Te mosuñu ma gis lu ñàkk fayda, mosuñu ma gis ma xeex, mosuñu ma gis ma xuloo, mosuñu ma wax demal entraînement, mosuñu ma gis si benn détail. Kon kooku dafa yelloo jàppale quoi. Mais nag lu ma xaa di wax rek, waaw, noonu la demee nag, kay jàppale moom kenn du ko wax kenn. Mais man ñàkkuma tamit jàppale, parce que samay xarit ñi ngi may jàppale, ñoom Mouxa, ñoom Thierno Mbaye, ñoom Bayal, xam nga ma la wax, ñoom Ndiaye, sama boo yëpp, Malick Ndiol, man waaw du doy. Mais nag maa ngi sant yàlla bu baax, gars yi ñi ngi may taxaw nag, du ma la nëbbu. Bàyyi man su ma geesoo gis Mouxa mi ñàkkuma dara, même bu ma naroon bàyyi sax wala ma siisu nii, wallaahi bu ma vocalee WhatsApp damay nekkaat, mi ngi nii, daf may vocal na ma defal nii defal nii, ma nekkaat ci affaire yi. Mais metti na quoi, affaire yi metti na. Moo tax maa ngi lay yóbbante nag ci Modou, ma yow laa koy yóbbante bu si jotut. Ne ko bii nii moom laa ko jagleel, moom laa ko mu bëgg mu jëndal ma ay billet, ma may ko sama mafia bi. Billet 4000 la, dafa seer.
Dama bëgg mu jàpp si, jëndal ma ay bloc, ma may ko booy dem, parce que ñun amuñu jàppale. As politicien lañ am ak Modou Matignan. Ma leen di sant à passage, di leen gërëm baax, parce que sama signature bi passé, oto lañ jox. Modou Matignan jëndal ñu ay ceeb, nii may xew ni ay saaku ceeb ak lépp la jënd, ay bidon diwlin, lépp jox ma pour préparation combat, regroupement yeeg yooyu. Te combat bi des na. Modou Matignan, ma koy remercier ci loolu bu baax a baax a baax. Waaw, yow it di la ñaanal jàmm. Yow moom gaan, on est des familles. Yow yaay, man maa yow quoi. Yow sama waay nga quoi. Waaw, yow moom jàmm si yow rek, incha Allah.
Jërëjëf.